Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa groupe Alxaq Saabit wal Baatil Zahiq, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte lool ci daje gi ma daje ak yéen. Yàlla na suñu borom defal leen tawfiix yépp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi seen xel ci Alxaqu Saabit rawa 1 ak 2, rawatina émission bii di doxantu. Tey jii ñuy ànd ak Cheikh Mamadou Fadal Sarr. Cheikh Mamadou Fadal di borom xam-xam boo xamante ni dana leer ci jataay bi, waaye itam nekk ab shaa'ir, nekk woykat boo xamante ni ay woyo macha allah, yaakaar naa ñu bëri ci àdduna bi ñu ngi ciy jot, du ma wax sax Sénégal, waaye di ko rafetlu. Xam naa dañuy bàyyi Cheikh Mamadou Fadal mu nuyoo nuyoo bu ànd ak présenté wu. Cheikh Mamadou Fadal jamono yi fan la ne, ak Cheikh Mamadou Fadal bu ñuy tënkal ban année la gane jamono, fan la nekk nii ak jaar-jaaram ci wàllu jàng, ñu doog a ñëw ci yi dëgg-dëgg lii teel émission bi incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa Alxaq Saabit ñu ngi dellu si waat di leen nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte. Serigne Fallou ñu ngi lay ziyaar, sama turandoo ak mbokki taalibe yi nekk ci groupe bi yëpp. Di ubbee ci di nuyoo mbokk yi ma fi fekk yëpp, ñi ma xam ak ñi ma xamul ak ñi ñuy bàyyi xel yëpp. Incha allah ma ñëw daal di tontu ci laaj bi. Ahlan wa sahlan la ñuy wax bépp gan bu fi dal, yegsil ci daara ji, welcome, ñoo ngi lay tatagal. Maa ngi nuyoo loolu di wax mbokk yi, maa ngi tudd Mouhamadul Fadil Sarr, ñu gën ma miinee ci Falilou Sarr. Maa ngi gane àdduna en 1987 Dakar, jàngee Parcelles Assainies, fala jàngee ci internat Mame Serigne Bousso. Ba ma fa jógee daal di dem Daarul Mawti, jàngee foofu xam-xam. Mën naa ni falaa yaru, falaa jàngee xam-xam. Bi ma paree daal di jël si waat Dakar ci école supérieure africaine d'études islamiques. Bi ma fa jógee après ma jaar British bi nekk en face lycée Lamine Gueye bu ville. Bi ma amee sama attestation après ci laa daal di dem Libye, fa laa continuer ba am sama licence, ñu bisiwaat Sénégal. Ci gàttal noonu laa jàngee pour gagner du temps. Bi may nekk Dakar tamit dama daan boole jàng ak liggéey. Su ma xëyee dem jàngi, su ma wàccee damay dem liggéeyi. Ba nii maa ngi Touba ameublement, ñooy faral di publier publicité suñuy salon yeeg xeet googu ak chambre à coucher yeeg yu ni demee. Teewul nag ñu ngi continuer di gëstu ba léegi.
Macha allah, Cheikh Mamadou Fadal, xam naa parcours bi gis na lool lool, macha allah. Yal na Yàlla def la mag te def la magum l'islam, àggale la sa yéene. Man defoon naa ne sax waroon man foofu, kon yaa ak Moustapha Kamal xam naa ne moom am na leen mag ci groupe bi. Ñu ngi leen di encouragé ci njàmbaarte googu nag, wax dëgg Yàlla. Xam naa bala ñuy dugg ci dëgg-dëgg yi émission bi sax, du ñàkk ñu laaj fële ca Libi, gis nañ ay woy yoo xamante ni bi nga koy def daal saal ba yëngu na lool lool lool. Xam naa ñi ngi dugal image bi, laajte loolu lan la woon ak kañ la, ak foofa itam dundin wa naka la woon. Maanaam kuliyatu du'aat yaakaar naa nga génne foofa, dëgg-dëgg yi njàng ma nan la demee ak sénégalais yi nekk foofa.
D'accord, waaw. Xam nga Yàlla daa def poème moom dañ ko yàggoon daan ko bëgg, te sénégalais yi dañoo weex donc niñ koy waxee, bu ñu nekkee ak naar yi rek dañuy neex a ràññee, te suñu borom daa def ci sénégalais loo xamante ni fu mu waxee ñu bàyyi ko xel, te itam dañu am don ci langue. Yàlla daa def bu ñu daan def journée culturelle yeeg Ak jotaay yi ñu seq ak borom xam-xam yeeg yooyu, li ñuy bëgg ñu xëpp ci tuuti xorom ci lu ko yëngal moo daan tax ñu daan participer. Am na yuñ jotoon a def ci université bu Tripoli ak bu ñu def suñu biir université tamit, kulliyatu daawa ak yooyu. D'accord, dinañ ko xaar kon. Waa lii bi ñu paree jàng la woon ba doon jël suñu diplôme yi, feet biñ doon taxawal la woon. Léegi ñu ni woon nag dinañ ci participer ci wàllu poème. Ma gis ni am na ñu ma fa nekkal ñoo xamante ni yeneen jinsiyaat lañ, maanaam yeneen xeet lañ, yu mel ni Indonésie, Chine, Thaïlande, Juzul Xamar, Île Comores, am na ay français ak yeneen xeet yi, Malaisie, Indonésie, asiatique yi daal am na ci ak yeneen xeet. Léegi ma ni nag naka laay jéem a waxanteeg ñëpp, xaaral ma jéem a xool nan laay mën a cokkaasee xeet bu nekk rek. Ci laa daal di fent way boobu, daal leen ci nuyu ñun ñëpp. Loolu taxoon ñu doon xaw a yëngu tuuti rek.
Macha Allah, Sëñ Fàllu, ci doxalin wu xereñ wu am solo woowu nga fa doxee. Xam naa danañu laaj sénégalais ya fa ne ndax bari nañ, ak ci yenn département lañ gën a séddalikoo, ci yenn kulliya lañ gën a séddalikoo, ak ñoom ni nga ko waxee bari na lu ñuy nekk ci ay béréb yu jàng, ak ni nga ko waxee dinañuy faral di nekk ci ay béréb yu jàngukaay di fa fés. Sénégalais yi foofu, boo ñu mënoon tënkal seen dundin foofa ca université ba ak la ëpp ca lañ doon suivre.
Waa université boobu mi ngi tudd Kulliyatu Daawa al Islamiya. Moom université bu siiw la sax, daanaka borom xam-xam yu bari ci Sénégal jaar nañ fa. Moom moo nekk Tripoli. Am na yeneen université yu fa nekk, waaye bee ñu nekk boobu ay kii rek lañ fa dajale, ay étranger rek nga xamante ne duñ dund ak libyen yi ci biir. Sénégalais yi ma fa nekk noonu matoon nañ lu tolloog 22, waaye dañuy def ku pare rek day daal di ñibbi. Boole ci jamono yële dafa tomboog Libi seen situation xawoon yëngu, moo taxoon ñu bari mujjuñ daan ñëw ci jàngee foofu. Sénégalais yi nag dañu séddalikoo ay spécialiste. Am na ci ñoo xamante ni charia la ñuy suivre, am ci ñoo xamante ni langue arabe la ñuy suivre, am ci ñoo xamante ni li ñuy wax ulumul quran la ñuy suivre, am ñoo xamante ni civilisation islamique, alxadara al islamiya la ñuy suivre. Daanaka booy xool ñett yooyu ci la séddalikoo, moo tax ñii charia la, ñii civilisation islamique, ñii langue arabe. Mën naa ne ñu ci ëpp sax ci côté langue arabe la ñuy suivre foofu. Macha Allah, dund bi xewle woon na lool. Xanaa li bi xawoon yëngu rek moo taxoon mujj gi daawuñ mën a déplacé wu yenn déplacement yi, waaye teewut lépp la woon na ci université bi. Bu dee nekkuwaay beeg bibliothèque yu riche yeeg bi gën a riche ci Afrique am na fa. Daanaka lépp loo soxla ci wàllu jàng, lépp dafay lëw. Moo tax te da ngay am temps bu doy pour jàng, pour lire, pour dajeeg borom xam-xam yi, pour gëstu bu baax tamit.
Macha Allah, Cheikh Mouhamadou Fadal, ci leeral yu am solo yooyu. Si Cheikh Mouhamadou Fadal moom lan la doon suivre foofu? Ndax kon it dafay bokk ci ñi dëggal ni jamono ya fa Mahamadou Kadhafi di Gaddafi di nekk, jamono yooyu la réew ma gënoon a nekk ci ay conditions yu gën a baax, ci la gënoon a stable, ci la taxawaay yu gënoon a baax. Ndax loolu itam mënees na ko wax wala lu wax ju wér?
Ah, loolu moom amul benn werante, ndaxte ñun jamono ñu fay dem rek fekk na Xaddaafi jóge fa. 2014 lañ fa dem, le 14 février 2014. Teewul boobu dund bi xawoon na taw fiixe, waaye après un an, 2 ans ci la affaire yi gën a xawaat jafe-jafe, am ay jafe-jafe. Loolu moom daanaka ñu nekkul li bi sax xam nañ ko, ñu daan topp information yi. Waaw, maa ngi fa suivre langue arabe ak charia, ndax bi ma jigoon li ma yëkkati woon mu di intermédiaire laa bëggoon def. Yàlla def nag bi ma demee laaj ñu ni ma branche yooyu amatu fa, comme li bi daa amoon guerre ba daanaka yu bari sax ñu supprimer ko, jàngalekat yu bari xawoon déplacé.
Ma ni xas naa ba ñëw tamit, te jàng moom jàng la, retourné waat du yomb. Ci laa daal di jël langue arabe mu remplacé tarjama bi ma bëggoon def, ma boolewaat ci tamit charia al islamiya. Ma am ñaari branche yoo xamante ni même perte naa bee 100%, waaye leneen li ma doon bëgg a amaat tamit charia bi dina ma ko mën a yombalal. Loolu laa mujjoon def, charia al islamiya ak langue arabe.
Macha Allah, Cheikh Mamadou Fadel, kon xam naa jotaay yombut te it du ñàkk danañ am beneen yoon boo xam danañ waxtaanee leneen incha Allah. Kon ñu dugg ci wàllu woy yu am solo yi nga xam ne nit ñi dañuy tase ak moom fu ñu toll, ba tax Alxaqu Saabit sàkk woon am ak yow ab jotaay. Di sant Cheikh Mamadou Moustapha Kamal Ka mi ko jàppandal. Xam naa laaj bi ñuy njëkkee mooy Sëñ Fall moom kañ la, ndax jàpp na kañ la njëkk a woy ak ci lan la njëkk a woy, ci arab wala ci olof? Parce que gis nañ mu woy ci arab, wolof ak yeneen langue yi ñu dugal sax, macha Allah. Loolu kañ la ko def ak fu mu ko njëkk a defee?
Waa, maa ngi njëkk a way Daarul Muxti, ndax Sëñ Abdourahman Mbacke dafa amoon benn bés mu nuyu ko benn suba, mu ni ma naay bind ay mawaadi fikriya, noonu la ma ko waxee, ay thèmes yoo xamante ni man maa koy xalaatal sama bopp. Su ko defee su ma ñëwee jox ko ko mu muy corriger. Daan naa bind sax ba feuille bi ñuul kukk, ma jàpp ni tey moom duñ ma corriger dara, waaye bu ma koy delloo ku déggoon grammaire la, daf may corriger ba feuille bi xonk. Ci noonu la ñu tàggatee wax dëgg Yàlla ba yu bari denc ñun. Gannaaw bi nag bi ma demee ba tàmm thème yooyu doon ko bind mu koy toppal ba ma fa laata daan jóge, ci laa commencé way. Way bi ma njëkk a bind mooy ñi ma doon jàngal, Yàlla def bi ñu mokkalee alxuraan. Loolu xëy na wax ma ko ci présentation bi sax, waaye bañoon jël temps. Ci laa jël seen tur def ko benn xasida, daan ko koy jox, ni ko nag ñi ñoo ma fi taxawoon a gën a toog sax, Yàlla def na seen njàng noppi na, xam naa ngeen gën ñu ñaanal rek Yàlla dafa ñu tawfeex. Loolu laa fàttaliku ci xasida bi ma njëkk a way. Daan naa wayantu nag, daan taqale ci arab ak olof, waaye yooyu daawul mat xasida, ay ñeenti bayit la daan doon, ay ñaar, ay ñett, nga xamante ne dañ daan toog benn tàkkusaan nii rek, caafleeg kafe gi xaw a tàng rek, ku nekk am looy suruxal. Waaye yooyu daaw ma ko garder ndax dañ ko daan jël ni comme kafante noonu rek.
Macha Allah, Cheikh Mamadou Fadel, xam naa woy yooyu nga njëkk a woy, ñii déglu danañ ko soxlaa dégg, man mii noonu. Woy yooyu nga njëkk a woy, ñi nga xam ni da nga leen doon jàngal alquran ba yëg ni ma noppi nañ, te loolu doonoon li la fa téye ginnaaw bi nga sam njàng sore ba nga bëgg a jàll. Macha Allah, nga feeñal ci lu am solo ci Abdourahman, ginnaaw bu mu la soññee ci nga woy ak boo wooyee taxaw yi nga xamante ni ma ngi koy def, muy léeg-léeg nga góorgóorlu ba defee ni tey moom lépp baax na, waaye boo ñëwee nga gis ni dana la corriger ci lu bëree bëree bëri ba tax nga àgg ci fi nga àgg. Ñu ñaan Yàlla dolli ko gudd fan ak wér. Macha Allah, ku jariñ xeet wi la, ku jariñ xeet wi la, yal na ko fi Yàlla dollee bàyyi ba ca kanam kanam. Woy yi nga njëkk a woy, groupe bi ñu ngi koy laaj, béréb bi soxla nañ ko, yan woy la ak lan nga ci waxoon ca woy woowee nga njëkk a woy? Macha Allah, Cheikh Mamadou Fadal, xam naa am na titre boo defoon bu am solo boo xamante ni daa mel ni ca kulliye ba nga ko jëme woon itam, mu tuddoon kulliyat yi. Woy yooyu ban baxru la woon ak yan bayit ngeen ñu ci indi, ñu doog a jàll ci des incha Allah.
D'accord, bu dee bu juróom-ñaari xale yooyu moom yu taxul ma fàttaliku xasida gi, xanaa seen tur laa jàpp nii rek ak wax ni leen nii ak nii la mokkal nañ léegi, nii la demee. Kanta xasida bi su toppoon, xam nga Sëñ Tuubaa laa ko way, boobu moom maa ngay fàttaliku. Waaw, boobu moom laa njëkkoon publier Facebook, mu di hal min sabilin ila Tuuba lada Bamba aw hal hunaka habibun gayru mam Bamba. Xasida gi noonu la commencé woon. Bu gone yi moom xam nga way door a commencé, xasida yi day am ay kasra ak damm ak yooyu, moo taxoon yooyu daaw ma ko sóoraale sax di ko boole sama kayit, ndax tàggatu lay doon nii rek. Léeg-léeg nga yem ci say fooy xoolaat ko ay reetaan jàpp la, waaye day mat di garder yooyu, waaye daaw ma ko mokk, dama koy garder nii rek pour en cas xool ndax yaa ngi évoluer wala déet.
Waa bu fekkee kulliyat yi benn titre xasida la woon boo xamante ni xasida yi moom mujjee bind li bi la bu may tàggatoo ci jour fête bi, moom laa publier woon ci suñu kanamu docteur yi, ndax doon leen ndokkeel ci taxaw gi ñu taxaw ak kulliya bi, macha allah, ñu daan defal lépp li nga xamante ni ñu ngi ko daan soxla. Ma nga commencé woon kulliyati lam tazal tusqini rachada, kulliyati allamatna diina wa sanada, kulliyati jannatu dunya salil xubara, arjauha turdiu zuwara sadiya huda. Ba xasida gi jeex, doon leen ci den remercier, di leen wax ni fii jàngukaay la, du dëkk buy xaw a am jafe-jafe biir kulliya bi moom ñun yëguñu tiis yeeg njàqare yeeg, ñu ngi jàng. Ba daan naa tooñ sax yenn étranger naan leen su ngeen paree da ngeen war a ñibbi, waaye topp neex neexu kulliya bi.
Macha allah, Cheikh Mamadou Fadal, mu mel ni di nga am na ay voy yoo xam ne da nga koo bind spécial, waaye am na yoo xamante ni benn xew-xew day gaar rek nga profité bind ci. Bii bahrun min as-suqri wa dunya bi rummatiha aataytuha qaadima al muxtaari jaajëfati. Bii moom ndax ay woy yu bari la woon wala moom it ci xew-xew yi gaar la? Moom it ci ban baxru la? Ndax ñiy déglu danañ ko soxla, du ñëpp a xam baxru yi, lii ban baxru la. Bu fekkee am na lu ca desit looñ ci mën a dollil, bëgg nañu itam nga firilal ñu ko sa bopp yow, macha allah.
Waaw, bii tamit xasida bu mat la, Màggal Tuuba daaw daaw jéeg la woon, waaw, moom laa ko bindoon. Nga xamante ni dama ko daanelee wolof, dama ko tàmbalee arab daanelee ko wolof. Di ci sant Sëñ Tuuba mi nga xamante ni suñ borom da koo tànnal boppam, téyel ko boppam. Sëñ Tuuba boobu nga xamante ni li mu daj ci ay coono, bi mu ñibbisee li mu njëkk a wax ni baal naa samay noonu. Moom nag saa yu wootee ñun lu ñu mën a jàpp dañuy dem santale ko borom bi subhaanahu wa taala, jawal ba Tuuba di fa wane suñu mbégteeg suñu xol bu sedd ak gëm giñ ko gëm ak ànd gi ñu ànd ak moom. Ci tënk loolu la xasida gi wax, maa ngi ko woyoon ci Baxrul Basit. Mi ngi commencé woon comme ni nga ko publier: baxru min ashukri wa dunya bi rummatiha aataytuha xaadimal muxtaari jaa jëfati.
Macha allah, Cheikh Mamadou Fadal, bi itam wasaadati shi'ru alaami siyaanatuhu, moom it ci lan nga ko woyoon ak ci ndax ab xew-xew la woon wala ak xasida la, ak kañ la woon, ak lan moo la poussé woon nga def ko?
Te tegoon huwa almukarramu lam naarif lahu shabahan fi ma mada aw sayaati bamba yaa xawati ataata rabbaka fi l azmani muxtariban barran wa baxran wa xusta alfawza ya manati lamma rajacta ila al aadaai qulta lahum afawtu anhum li anna alqalba morafati. Ba ni xasida gi daanu. Su leen neexee aussi mën naa leen envoyé vidéo yi pour ñu gagner du temps aussi.
Incha allah, waaw, vidéo yi mën naa ñëw, dinañ ko soxla kay. Am na ci yoo xam ne nag day ànd ak kii bi, mais mën naa ñëw, waaw, bu ñu romb rek mën nga andi vidéo bi.
Bi moom préparation Magal Touba la woon daaw daaw jéeg, waaw, Magal Touba bi moom mu doon fekk li bi ma daan toog jékki-jékki ba mu yàgg rek, su ko defee xel mi day mel na luy xellu tuuti, ma ni xaaral ma naan nan laay def ba jéem a dem Touba ngir sant Yàlla, santal ko, santaaleel Sëñ Touba tamit Yàlla ci bis bi mu woote. Genre wax ni yooyu nga xam dama koy def ay ñaari bayit ñett, li ci ëpp yu may def nii photo daanaka du mat xasida, mbaa bu nekkee xasida tamit titre bi laa jël rek dugal ci ñaari bayit, ndax léeg-léeg day xaw a gudd, moo tax du may mën a publier lépp.
Fall, yooyu dina am solo, waaye Onda moom defoon nga ci woy woo xamante ni ñi ko gisoon ñëpp yéem na leen. Onda, woyu Onda bi lu la ci poussé woon ak lan mooy Onda? Macha allah, Cheikh Mamadou Fadel, am na solo. Yam si ila Bercy moom it defoon nga ci ay woy, xam naa boobu moom soxna nañ ci ñaari woy ba ñett nag. Nga jàngal ñu ko, wax ñu ban baxaru la, waaye nga traduire ñu ko itam. Yam si ila Bercy mais loolu am solo la woon.
Waa Yamshi ila Bercy, Youssou Ndour laa ci doon sànni xeer rek, pas ci liggéeyam waaye ci côté musique, comme ni ñuy dajalee nit ñi fële ca Bercy di leen caaxaan loo, góor ak jigéen di fa daje, ñu fanaanee fecc ba set.
Ñi nga xamante ni dañoo am xaalis war koo defoon ci yoonu Yàlla wala ñu jàppale ko seen bopp, dem di ko pasar pasaree. Après ci laa ni xaaral ma wane sama xalaat ci loo xamante ni luy développé réew mi, waaye du ay caaxaan. Xasida gi mi ngi commencé woon moom ni moo nekk nii ma dugal: yamshi ila birsi shukran lishayatini wa yansuru charra fi tilka almayadini yaxuudu fiha dawa alxusraani aadatuhum fi dalika alyawmi raqsun lil axaayini fiha ixtilaatun wa ifsaadun li sarwatihim tabban li ruwaadiha saddu an iddiini. Moom it xaatira la woon rek, dañu annoncé Bercy bi, ma commencé gis photo yi di daw ak yooyu, ma ni xaaral ma joxe sama xalaat. Boobu tamit mi nga commencé woon comme léeg-léeg nit dafa war a bàyyee léppam suñ borom subhanahu wa taala, ndax mu téyel ko boppam, ndax Yàlla rek ngay dénk mbir mu téyel la ko ni nga ko bëggee, surtout sa xol. Ma commencé ko woon ni: aataytuka ruuxa wal anfaasa muttaki an ala rihaabika shawqan fiika ya ahada. Moo di jox naa la sama ruux ak samay noyyi, sukkandiku ci yow ci sak werenda, niñ ko mën a waxee, sopp ngir sopp la yow borom bi nga xamante ne amoo bokkaale. Ba ni xasida gi jeexee, Yàlla waatal nañ la ku la sopp lañ, ñu ngi jëm tamit def lépp luñ mën pour topp la. Yàlla ñu téyel sa bopp ba duñu tarxiis.
Macha Allah, bi mooy Dóor waar. Dóor waar moom tamit am na solo.
Dóor waar moom mën naa ni une semaine lay door a am, moom laa mujjee publier semaine passée, ndax dama daan publier en arabe. Léegi sama am yi di ma laaj lan lay tekkeek lii lan dama ni xaara, comme léegi maa ngi Sénégal, dinaa koy def olof, xawtee boole ay ñamatons tuuti rek, jaarlawaale sama message. Moom it ñu ngi commencé comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi rek: fexee la doon góor, teg ci nangoo dóor, del xëy di dem port, bul wàcc yoor yoor, càmmoñ ba ndeyjoor, loo am nang ca goor, bul wax dawal toor, toppal ndawal buur. Te boo dajeeg joor, bu ma nee joor nag jigéen laa si jublu rek, ma jël tur boobu ndax mu ànd ak way wi. Te boo dajeeg joor nee ko dama woor, ndax moytu ay dóor moo gën di kàccoor. Ba ni xasida gi jeexee.
Macha Allah, am na solo bi moom soññee bi ci nekk. Kon xam naa dañuy dugg ci woy wolof yi ñaar, ñett, ñeent, parce que heure bi jot na te loolu la ñu waxante woon. Dama xamul nag ñoom sëñ ma fëri ak Moustapha Kamal dañuy téye say tànk bu war, xam naa doon pexe. Mbenn soxna si maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Mbenn woyoon nga ko woyu am solo, woo fàttali ñu ko Mbenn.
Bu soxna Mbène bi moom it publier gu ma ko, yaakaar naa dama ko defoon audio noonu rek, xam naa dinaa ko def vidéo bu soobee Yàlla.
Bismillahi rahmaani rahim. Ana tey lan moo waral ba ma del siwaat? Kan moo këf samam xel di ma yëngalaat? Ana tey lan moo waral ba ma del siwaat? Kan moo këf samam xel di ma yëngalaat? Sama soxna moo di Mbeen, moo xëy defaat ab sañseem ba mu baax di ma ndokkelaat. Daa set lool sell tee buy wax du waat, day muuñ boole ci ree ak a neexi baat. Te bu toggee dafay doy, day am macaat, di ma toppatoo fonk ma di ma neexalaat. Day seddal jus yu baax di ko xelliwaat, di ma taajal soo mu neex di ko yeesalaat. Bu la fóotalee paase ko ba mu tàlliwaat, bu ma faat doomu may jooy ba ma delsiwaat. Su ma teewee xet gu neex di ma dundalaat, ba ma fàtte lii di dee ak sukkuraat. Bu ñu noddee waxtu njël day jug defaat ay naafilaam ba mu mat di ñu ñaanalaat. Day jàng alquraan di ko baamtuwaat, buy wax cër ya day dal tey noppiwaat. Yoo boos day tey jii moo delsiwaat, moo tax man ma lay wayal di la màggalaat. Yoo boos day tey jii moo delsiwaat, moo tax man ma lay wayal di la màggalaat. Yaay salsala yow Mbeen yaa suukataat sama toolub mbégte mi ba mu xëy saxaat. Yaay benn mat nga ñaar yaa mat mataat, ku la ñàkk xawma yaay fu mu xëy jëmaat. Bu la xoolee gët yu leer ngay bég bégaat, bu la taajalee ceeb bu jën xet boon niwaat.
Bu ñu sëlmalee tàkkusaan ba mu àndiwaat kafe Tuuba gerte caaf di ma léebalaat. Ku ni mel yow boo ko amee na nga jaamuwaat buur Yàlla te sa ngëm na nga yeesalaat. Yaa jekk rafet lool yiw ay xalaat, na la buur sàmm laf cat ba ñu fekkewaat, na la buur sàmm laf cat ba ñu fekkewaat.
Waaw, boobu mi ngi commencé woon genre anniversaire la bu ma ko defaraloon. Mi ngi ko commencé woon: ana tey lan moo waral ba ma dellusiwaat, kan moo këf samam xel di ma yëngalaat, sama soxna moo di Mbeen moo koy defaat ab sañseem ba mu baax di ma ndokkelaat, daa set lool sell tey buy waxtuwaat, day muñ boole ci ree ak a neexi baat, te bu toggee dafay doy day am maccaat, di ma toppatoo fonk ma di ma neexalaat. Moom it dama ko tuddee woon gént gi, ma ne dama doon gént ba faf yeewu rek way wi ndekete lépp ay gént la.
Sëñ Fallou, fan yi gis nañ nga def benn xikam bu am solo boo xam man moo ko gisee woon damaa tiit, ndax damaa gis nga sol yére yu xaw a nduróog yu jihadiste yi, waa yére yu xaw a xoromu daal ci man. Mais nga wax fa xikam yu am solo boobu itam bëgg nañ nga leeral yu am solo la moom.
Waa, la plupart yi may publier du nekk way kese, day nekk waxu mag ñi ak ay xikam yoo xamante ni daañu ko jëlee ci borom xam-xam yi, wala yoo xamante ni dañuy yeewu rek xel mi joxe ko ñu daal koy bindi pour ñëpp jariñu ci. Nga xamante ni bi ngay wax ni moom la waxu sëñ Fallou Mbacke ni sëñ Fallou Mbacke daf ni woon man Fallou woyof naa lool waaye bëgguma ko ma woyofal. Loolu lu am solo la. Am na ñoo xamante ni soo woyofee rek dañuy jàpp ni mbaam nga, dañ laa war a war rek di la dóor. Ak sëñ Abdul Ahad li mu wax ni àdduna nit bu ko comprendre day yomb, ndax mënoo fee am li nga bëgg lépp. Nii laa ko bëggee moom Yàlla may ko sax yonent bi, waxuma la ak beneen doomu aadama. Moo tax boo comprendre da ngay xam li la Yàlla sédd rek nga téye ko, loo mënul am nag nga xam ne du sa wërsëg. Leneen li sëñ Babacar Si wax ni xam-xam ak am-am lu ci néew rek sonal borom, dafa war a bari, te loolu lu wér la. Nit su xam-xam yaatoo da ngay mën a dund ak ñëpp, sa am-am bu yaatoo da ngay mën a def lu bari lu lislaam bëgg. Moo tax lu ci néew rek day daal di sonn, nit ki day daal di sonn. Man ko noonu li sëñ Tuubaa waxoon ni yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal ci tazawudu shubbaan. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax képp ku bañ ko la reetaan ëllëg war ngaa uti xam-xam te xam fa ngay teg sa tànk, sàmm ay teggi nag. Yaakaar naa loolu laa ci waxoon ci vidéo bi moo nekk ñuy wax may seen.
Bii it amoon na solo lool ak li muy gàtt gàtt tasaaroo na, muy wax naa ba wax lu wërul, wax naa ba wax lu wërul, wax naa ba wax lu wérul.
Xam nga léeg-léeg nag man moom awma benn façon colin boo xamante ni dama naan nii laay solo, ndax Sénégal laa nekk te nit ñi tamit boo leen xasee di tàmmal dara na doon loo xamante ni lu mën a continuer la. Dañ naan kooku te muy sol jàllaab bi rek, soo leen tàmmalee jàllaab bi loolu la ñuy wax, soo leen tàmmalee jiin dañ naan moom jiin rek lay sol. Moo tax comme Sénégal lañ nekk moom, te ñun ay jeunes lañ, xoolal ni jeune bi ni noo mën a jëflanteeg jeunes yi, fekk si leen ci seen colin ak ci seen langage pour li ngay wax ñu mën laa bàyyi xel, nga mën leen a jàngal te doo leen gaañ. Te itam dama koy taamu di ko gàttal ndax bu guddee day soof nit ñi te duñ ci concentré wu, te comme jamonoy WhatsApp lañ nekk ak statut yeeg vidéo yi, lu mu gën a mën a gàttee te am njariñ rek yaakaar naa ni mooy gën. Moo tax may xaw a di dugal yu ñu demee. Bi tamit ñi nga xamante ni dañuy def luñ jot wax, ñoom laa ci doon waxal, ndax am na doomu aadama yoo xamante ni li ñuy wax duñ ko seet. Moo tax ma tuddee way wi fop mbax na yi tànn te teey. Wax naa ba wax lu warul, wax naa ba wax lu werul, wax naa ba wax jaaduwul, wax naa waxaat waxati, daan ni kuy xëy di fen bu la seet see jugal ba ko fa. Fen day tasum réew, day yàqu diggante ba fa. Moo tax ku xam li ma xam day noppi tey bañ a wax, buy wax ñu tas la mu wax, ñaawteef lu ñëwaat lëmbe fa. Moo tax doomu aadama bu nekk li ngay wax war nga koo seet, ndax loo wax ñu tas ko rek, te loo bañ mu tas moom bu ko wax, lépp loo xamante ni bëgg nga mu tas na dina rafet.
Sëñ Fallou, macha Allah, xam naa émission bi moom ñiy topp ak ñiy wane ni ñi ngi déglu am na solo lool, waaye nag dañ ni ginnaaw waxtu wi ñu waxante woon jot na daal ba ma xaw a siif dara, damay wax nga joxe sa kàddu gu mujj, bu ko defee ñu def tàggatoo. Loolu nag maag yow lay doon, ma bàyyi la ak gars yi ba xam ginnaaw béréb bi moom ay soxara dañ fee ne, sëñ Moustapha Kamal, ñoom imam Pape Ndiaye, sëñ ma fëri, bu ko defee du ñoom te ñàkk du ñàkk ñu dugg def ay taalixaat wala ay laaj wala yuñ ci dolli incha allah. Ñi ngi lay sant bu baax a baax ci tu Alxaqu Saabit yëpp. Alxaqu Saabit moom ndax yaa ngi koy dégg, ndax ab liggéey mas na ak ci yow itam ginnaaw boo tàggatoo ba noppi.
Waaw, ñu ngi am mbégte ci dalal gi ñuy dalal. Wax dëgg Yàlla, ñun moom ay taalibe rek lañ. Yàlla na suñu borom gën a taxaw Alxaq Saabit. Dinaa ko daan dégg nag, waaye tey laa ci doon door a participer. Yaa suñu borom barkeel groupe bi ak ñi ko yor ñëpp ak ñi ci participer ñëpp. Xanaa di tëjee sama kàddu bu mujj di ñaan jeunesse yi nañ gën a góorgóorlu ci xam-xam rek, gën a jàng. Ku ci am temps tam nga xam noo koy passé ci lu lay amal njariñ, te lépp loo xamante ni gis nga ni luy jariñ nit la, lu lay jariñ, luy jariñ société bi, nga bañ koo xeeb. Donte vidéo bu ndaw booy def la, xamoo fu muy yegg, xamoo fu muy tas. Gis nga maa ngi ni doon takkale tey, vidéo yi ñoo tax ñu xamante ak yéen, te itam xaw ma ñaata nit ñoo ciy jariñu. Ñu ñaan suñu borom defal ñu ci lu sell ak set te lewal ñu ko ba ëllëg yawmal qiyaam. Di ñaanal ñëpp tey jéggalu ñëpp ci wax yiñ fi wax, ci li ñuy rëccale. Di ñaan suñu borom lewal ñu baat yiñ fi wax yëpp ci ay tuyaaba yu am njariñ te séddale ñu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, vidéo yi gis naa ne mi ngi wàcc, kon xam naa mbokk yi dinañ ko mën a am incha allah. Yeneen yi ñoo doon laaj tamit dinaa ko fexee dugal bu soobee am.
Macha Allah, Sëñ Fallou, am na solo. Alxaqu Saabit, rawatina émission doxantu, lii dafa bokk ci ay mébétam, muy fépp fu borom xam-xam ne ku yëngu ci dara ñu fexe koo jël tasaare ko. Xam naa bientôt ci kanam tuuti rek da nga gis affaire yi, wala fii ak suba da nga ko gis ci Facebook yu bëree bëri. Da nga gis ñu boole mboolem audio ba wax fii, da nga gis ñu boole ko mu nekk benn audio. Mën naa am sax di nga ko dégg ci ay rajo, da nga ko gis ci YouTube bi itam incha allah, mu nekk à vie, nga xam ni heure boo ko soxlaatee di nga mën a dem dellu fa. Émission doxantu dafa bokk ci ay liggéeyam, fexe siiwal ak tasaare lépp li nga xam ni borom xam-xam yi ñu ngi koy def. Xam naa fi may daaneele di la sant bu baax a baax, di la gërëm. Li ma fàtte woon a wax mooy Sëñ Fallu ma ngi ca béréb ba. Béréb boobu nga ne bëgg naa itam wax dëgg Yàlla nga wax fan la. Daa mel ni ñi nga xam ne dañoo am ay gan, dañ leen may soxna bu yàggul, danañ yittewoo yoo fa ne, ak ku fa bëgg ñëwit numéro téléphone wala adresse bi ngay joxe. Gis naa nga yu am solo, gis naa fa, damay bàyyi nga tuddal ko sa bopp daal. Waaw, foofu nga xam ni yaa nga fa itam, ya ngay kii nga wax ko sa bopp. Xam naa borom seet yi danañ fa soxla incha allah, rawatina événement bii di ñëw. Mel na ni ku fa ñëw dina am lu baax a baax ni ñu koy waxee.
Touba ameublement la, am na ñaari bërëb, am na bu nekk Sacré Cœur côté JVC bi. Man bi ma nekk moo nekk en face stade Iba Mar Diop. Man may woote ci ñaar numéro yooyu, 555 mooy bu sama grand bi, 261 mooy sama bos. Bu mu ci woote rek incha allah su ngeen ñëwee ñu defal leen xéewal. Waa groupe bi moom dañ leen beral loxo bu soobee Yàlla.